Asalaamaaleykum. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Gannaaw Yàlla moo nu tax a toog fii, moo nu fi indi 1969, jox ñu école française bi nga xam ne moo jiitu ci Touba. École boobu 1969 bañ koy tàmbali ci jamono bu métti la woon, ndax booba école daanaka lu ëpp ci population Touba moom soxlawuñ ko woon, bëgguñu ko woon, ndax tubaab yi li nga xam ne moom lañ jëflanteeg Sëñ Touba, loola moo taxoon fi mu ne population Touba xalaatuñ woon fi mu ne, bëgguñ ko woon daal. Taxoon na it jamono booba it métti woon na lool. Waaw, ndax booba métti woon na lool. Ñoo ngi tàmbalee fii ci ñaari classe, ma ak ku ñuy wax Lassana Sarr, ma indi ko fi, ñu nekk fi. Moom mu samp école yi. Ba mu ko fi sampee it, benn élève daawul fay benn dërëm, moo daa fay maître yi, mooy fay lépp. Benn élève daawul fay benn dërëm. Loola lépp, même ay craie ak matériel didactique, moom moo ko daa jënd. Kon xam nga ne booba lam ci jublu woon nag mooy nee na population bi moom dañoo xamul woon li mu bëgg, li nga xam ne moo kii, ndax jublu woon na daal yee population bi, ndax mu toog na ma ak moom wan ko ne ko daal Touba gii ngay gis fi mu toll bëgguñu école bi. Tax na it sonn nañ fi lool ci ni nga xam ne ñu ngi ñu koy teg pour ñu bàyyi école bi yoon. Waaye moom ci boppam mu ne ñoom dañoo xamul li tax ma def école bi, waaye buñ ko xamoon fi mu ne li nga xam ne noonu lañ leen di téye, duñ leen téye noonu. Te it dina dox ba loolu soppeeku, loolu dina deñ. Bu demee ba xam li tax ma di ko def, dina deñ. Mu ne ma gis nga école Taïf gee bañ koy def, ñëpp dañoo bañoon fi mu ne, ba nga xam ne dama obligé dem jëli ay élèves ca daara ja, nga xam ne dañoo sangu seen kër, ñu indi leen ci école bi, ñu tàmbalee jàng. Nga xam premier cadre yi njëkk jóge Taïf, te ñooñu lañ jóge. Doxalin wi moom mooy lii ma la wax rek, élèves yi daawul ñu fay benn dërëm, benn parent daawul fay dara, lépp sëriñ bi moo ko doon fay, moo daa fay maître yi, lépp moo koy def, mooy jënd matériel bi nga xam ne moom la ñuy jàng ba bi mu fiy jóge. Bi nga xamee bu mu fiy bëgg a jóge nag, te lañ door a am autorisation pour école bi di am ay subvention. Waaw, waaye lépp moom moo ko doon def, waaw.
Kon pour nga tàggatoo ak mboolem mbokk yi nga xam ne seetaan, ana lan ngay wax ci ndaje bu mag bi nga xam ne
Pour ma tàggatoo.
Mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo lay seetaan, ana lan ngay wax?
Waaw, xanaa sant leen rek, sant leen bu baax a baax. Lii nga xam ne moom ngeen def nii dafa bokk ci li nga xam ne Sëñ Cheikh da ko xalaatoon. Lii ngeen def nii dafa bokk ci xalaatu Sëñ Cheikh. Waaw, lii yëpp fi ñu toll, dara dara loo xam ne jaaxal na ma si amut, ndax fi mu ne lépp daanaka dafa mel ne waxoon na ma ko, bokkoon na ci li ma waxoon fi mu ne. Waaw, moo tax doxalin wii ngeen di dox fi ñu toll dama cee kontaan, sant leen ci, te it di leen ci ñaanal ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla dimbali barke Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma.